Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Kon nag ci njàngaleem góor ak Yàlla gu tedd gi, boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, Maam Khalifa Niass, bind ci siira lu tumuranke li kenn musta bind ci rafetaay, ci wér, defee ko ci baxru xafiif bi Busayri yu defee woon hamsiyam ba. Boobu nag mi ngi toll ci, maa ngi waxoon ak yow ci buntab xare yi, te waxoon naa la ko léegi. Baabun fi zikri xasawaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te xareem yépp 20 xare la ak juróom-ñaar. Am ci yoo xam ne dañ koy tuddee ñàngal. Buñ ne ñàngal nag mooy yoo xam ne moom dafa xeble rek, dana ko wax. Ñàngal ya am nañu lim ko, waaye ci ulamaa wu séeré ci wuutee yépp xalifa jàngal nañu ko. Xare yi tamit ak wuutee, am nañu jàppoon ne 24 la, am nañu wax 25, am na ñu ne 26. Maam xalifa ne bi ma ko seggee 27 daal moo dal sama xel. Weddi huma nag keneen, weddi huma leneen. Xare yi yëpp maam xalifa ne da koo xeexee ci ñi dal ci kawam, mu attaqué boppam xare juddu, wala ñi tooñ ko mu fayu xare juddu. Waaye amul benn bu mu jug moom di tooñ di dal ci kaw nit. Moo tax ñuy wax ne lislaam dafa taxawee ci jaasi, dañoo juum. Li xare yonantu bi yëpp li ci dee ci ay nit boo ko doon calculer 400 yu teg tuuti la. Première guerre mondiale ñaata nit a ca dee? Deuxième guerre mondiale ñaata nit a ca dee? Attaque bi Amérique attaqué Irak ñaata million ca dee? Bombe bi ñu sànni woon Nagasaki ñaata ca dee? Yeneen guerre yi am tey ci wàllu raso ak ci waaso ak ci noteel ñaata ca dee? Ay millions yi millions yi nit. Te yooyu yëpp xëccoo alal, xëccoo nguur, xëccoo daraja, xëccoo suuf. Moom miim nag xareem yëpp dañ koo tooñ wala ñu tooñ ko muy fayu wala ñu dal ci kaw mu défendre, te lépp xëccal lislaam la ak taxawal diine. Ndax ñi ko gëm liñ gëm lu dëggu la, lu wér la, lu bàyyeekoo ci Yàlla di leer. Ñeneen wét ne du ngeen ko fi dundee, dal ci seen kaw ñu défendre seen bopp, ci lay xare yëpp juddoo, wala ñi tooñ ko mu jug di fayu. Xare yooya nag maam xalifa ne xasawaatu nabi, xare yonantu bi, sab'un juróom-ñaar la, wa ishruna 20, muy 27, 27. Atat dikkee na bihi, wala nga ne bi xulfin ci xuute, atat dikkee na bihi ci xuute googu an baawu solo yi. Xare yooya nag 27. Waaye terewut am na ñu ne 25, am na ñu ne 24, am na ñu ne 25, juróom benn. Am na ñu wax tamit leen lu dul loola. Waaye man maam xalifa daal bi ma seggee mbir yi seggantal ko jur 27 laa tànn. Wa ma xaasihi way xeexam boo ko bëggee xam in turit boo ko namee xam buwaat mu ca xare ya la jiituwut nag. Fa Usayru, Usayru ca xare ya la. Wa qablaha njëkk na Usayru buwaat abwa moo ca jiitu, danaa la ko farañ fànceel. Su ko defee tamit gannaaw xare yooya suma Safwaan ci xare ya la, suma Badrun topp Badar ci xare ya la. Wa fiiha ci Badar siida la yëkkateef albinaaw tabax ba li diini ñeel diini ñi yëkkatee ko bis suyoo fi ci sababu jaasi. Jaasi ya nag jaasi yi fayu la, dañ leen a tooñ nangu seeni alal, génnee leen Makka, ñiy fayu di dabbi seen alal jooja ak di dabbi ki ñu leen tooñoon seen ak fayu ba xare bi juddu ci. Badar googu danaa ci taxaw ak yow lu yàgg nag. Gannaaw bi ma la tuddalee xare yëpp danaa taxaw ci Badar, ndax mooy xare bi ëpp victoire ci jullit ñi. Ci la raayaay lislaam yëkkati ko ba péncam Yàlla dootul daanooti. Xare bu mel ni moom ci ngëneel amul benn bu ko niru lu dul Xudaybiya ngir bay'atu ridwaan nga ca xew, waaye terewul sax bee ko ëpp doole. Maam xalifa ne gannaaw xare yooyu ma wax la, ma limal la xare yooya, Suleymun ak Badar ak ya ca xaju.
Amaan na ca xare ya xare bu ñuy tuddee Zu Imrin. Moo tax mu ne suma Zu Imrin, topp Zu Imrin, kasaa naka noonu Uhudun ca xare ya la. Xat naa la xamee na fii ci Uhud. Ashuhadaa way shahid ña luñ ca amee shahadata ak shahid. Ci la bàyyi taxam ba Xamsatu, ci lañ ko reyee. Xare bu tàng la. Ci lañu damee sell yonantu bi xaañ ko. Ci la seytaane siiwalee woon ne rey nañ yonantu fekk xamut. Nadir ca xare ya la. Ruqaaun ruqaa ca xare ya la. Dawmatu jandal ca la. Fal mustaliqu ca la. Xandaku xandaq ca la. Alxasinu mooy tataja, waqaawu bay aji fekk. Kon nag tataja moom mooy xandax biñ gasee dëkk bi wërale ko, danaa ci yegg si ci xilaatab Salmaan al Farisi. Moo tax mu ne nga ne alxasiisu mooy alxasinu mooy tataga, waqaawu bay fegalaa. Kon yooyu yëpp maanaam ca xare ya la. Xare yaa ngay dem yu bëree bëri la. Yonent bi def ko ngir taxawal dëgg. Jaamaarloo ak xéeféer yi ne ko doo ko fi dundee. Su ma jaa oo topp dikkal nañ Quraysata, Bani Quraysata ci xeex fa Banu Lixyaan dikkal nañ leen, ay yahud lañ. Waadi Qura dikkal nañ ko, xare xare la. Moo tax mu ne Waadil Qura, Waadil Qura kasaa naka noonu jaa oo dikk nañ ca. Kon Quraysata ak Banu Nadir ak Banu Lixyaan ak Waadil Qura yooyu yëpp ca xare ya la. Fa Xudaybiya, Xudaybiya ca xare ya la. Fa xaabatuhum, seen xaaba ba muy gott ba xare la. Xaybarun, Xaybar ca xare ya la. Fal fatxu, topp fatxu Màkkata ca xare ya la. Wa huwa moom amri gëj naa sama dund bi ne almuna mooy mbébét la. Laay ndaw wax ju rafet. Xare yi la yëpp fatxu Màkka ko taxoon a jóg. Keroog ba Màkka hubbeekoo ci la buntu yëpp hubbeeku. Ci la yonantu bi ne laa hijrata ba'dal fathi, gàddaay xamatut gannaaw fatxu Màkka. Moo tax gannaaw bi fatxu Màkka xasee am rek, ñëw jaar jàll la rek, li ci des yëpp dafa yomb. Moo tax maam Xalifa ne mooy mbébét ma. Fa Xunaynu, Xunaynu ca xare ya la. Taayifun, Taayif ca la. Umratun, maanaam muy umratul qadawi. Summa Tabukun, topp Tabuk ca xare ya la. Moom de arduha suufam sa xarraa u aji tàng la. Xare bu metti la woon. Ba ñuy dem sax ñu bari dañ leen noon laa tanfiroo fil xar, bu leen tey dafa mbooyoo, bu leen génn mbooyoo mi dem di xare ji. Yàlla ne bu ngeen bëttut mbooyoo mii da ngeen dem safara te kenn mënu ci dara. Lii mooy 20 xare juróom-ñaar yi. Moo tax maam Xalifa ne 27 yi le xadara teewe na. Al Mustafa kuñ tànn ka bi haasi ci yile jamian bi mu mboole seen. Mbooleem xare yi yëpp teew na ca. Yanzilu mbir moomu di wàcc an nasru ndimbal xaytu kaana fu mu fa neexee di liwaawu drapeau ba rek ndimbalam di wàcc. Ndimbal ak Yàlla di sottee ko ci seen kaw. Ndax baatam nasru foo ko fekk ci alquran rek ismu jalaal lay ànd ak. Wa man nasru ila min indillah. Ida jaa nasrullahi in tansurullah yansurkum. Du ànd moom kenn mu foog mu ànd ismu jalaal. Maam Xalifa na nag am na yeneen juróom-ñeenti xare ci biir xare yële di 27 yum bokki jaasi xeex. Waaye ànd ak loolu kenn nit la mos a rey ca Uhud muy Ubay ibnu Xalaf. Mi maam Xalifa doon wax ne halla badata qablahu bi nukuri ala Abi Jahlin raisil kufri summa tura musanniyan bi ibnil Xalaf abil maqtuli xaqan issadaf. Kooku la mos a rey de, te yonentu bam koy wax dana maa koy rey sax booba deegut, yàgg na lool ba xare ba jotagut. Moo tax mu ne suma salla topp bocc na asuyuufa jaasiya fii tis'i xasawaatin, juróom-ñeenti xare ci la yonentu bi bokki jaasi xeex. Tufri mbir moomu jaasi yooyu ña ngay dagg. Luy dagg tufri dana dagg fa baawu ñaw ka ya lu ñuy dagg hamal adu wi kaangam boppam noon ba. Waaye noon yàlla ca namu. Moom daal fu ñu boccee jaasi, saxaaba ya bocci jaasi ñuy xeex, ñaw koy jaasi yaa ngay dog nga maanaam bopp xéeféer ya. Yan xare ci la bokki jaasi? Mu ne salla bokki na jaasi fil fathi, fathu Makkata. Wal Muraysi, xaswatu Muraysi bokki na jaasi. Badrun, Badar bokki na jaasi. Xiina xaafat wax ak xaanat la war a doon, waaw téere bee ko yàq ci naasix bi.
Waaye naasim bi moom lu mu wax wér na, wér na. Xiina xaanat, waxtu ba nga xamee ne xor na, ashqiyaaw ñu texe di ña, maanaam at muy Quraysata, Banu Qurayza, Banu Quraysata bi ñu xoree yonantu bi ci kóllëre gi ñu façon ak ñoom, keroog yonantu bi bocc na jaasi. Kon da ngay wax ne xiina xaanat, waxtu wa nga xamee ne xor na, Quraysatu, Banu Qurayza, al ashqiyaaw ña di way texe ji, keroog yonantu bi bocc na jaasi xeex. Uhudun, Uhud bokki na jaasi xeex, ci lañ dammee sellam ba, xaañ ko, daane ko ca kàmbu ga, ci la reye Ubay ibnu Xalaf. Xaybarun, Xaybar bokki na jaasi xeex. Fa xisnu Saqiif, tataay Saqiif ja bokki na jaasi xeex. Xiinal taqaa, waxtu wa dajee quranaawu noon ya fil xandax, ca xandax, muy Axsaab, xaswatul Axsaab, bokki na jaasi xeex. Fa Xunaynun, Xunaynu bokki na jaasi xeex. Waadil Qura bokki na jaasi xeex. Fa Nudayru Nadiru, maanaam fa Nadiru Nadirun bokki na jaasi xeex, waaye wee tax mu tasxiir ko. Xaabatun, gott ba ab place la, bokki na jaasi xeex. Xalifa ne tammat mat na tisaatun, juróom-ñeent yi nusaraaw ya di way ndenn, mooy ya di way niroo. Juróom-ñeenti xare yile boo ko génnee ci 27 xare, juróom-ñeent yi la ci bokki jaasi xeex. Su ko defee ya ca des bocciwul jaasi xeex ca. Wasaraayaahu, ñàngalam ya, mooy yi nga xam ne fa xeble rek waaye demut. Arbauna, 40 la, wa sab'un, ak juróom-ñaar. Am nañu wax 50. Maam Xalifa ne lii laa tànn de, defal na ko téere spécial, tuddee ko Saxiratul Ataaya fil Wufuudi wa Saraya. Façon fànn googa moom kenn moo ci mos a taalif téere ci nit ku ñuul ak ku weex. Mbooleem rasaayil Yonent bindoon buur ya, leetar bu ne fu mu mujj wax na ko ca. Mbooleem ñàngal yi de ñam xeble woon ak la ca xew fañ mujj wax na ko ca. Defal ko fànn goo xam ne mustaqil la, taalif ca, moom kenn ko mos a def ci siira. Moo tax mu ne asbatatha, saxal na loolu ma wax la, xudamaa woy jiitu ña, fi siirati, ci siira de. Lii mooy ñàngal ya. Su ko defee nag, moom yonentu beeg boppam am na ay xaj yu mu def. Maam Xalifa ne xajja xaj na min qabli hijrati, njëkk muy njëkk gàddaay, jiima xajjaatin, ñetti xaj ci la xaj, jiim ñett la ci namu. Wa kullun, mbooleem xaj ya, fii aji nekk la ca ictilaaw ak kawe ak yëkkatiku li diini ñeel diine lislaam. Xaj ya dafa yëkkati diine lislaam. Ñetti xaj la xaj njëkk muy gàddaay yi. Gannaaw si ga nag ñaata yoon? Mu ne suma baxda xijjatin, suma baxdu, gannaaw si ga, gannaaw bi nga xamee na nii def na gàddaay si na, xijjatun, benn xaj, li widaa ngir tàggatoo rek, mooy xajjatul widaa, ca xatam juróom-ñeenteel ma jëm fukkeel ma, moom ci lay xaj xajam gi. Dajjati coow na, yuuxu na, al ardu suuf, indahu fa ajam, indaha fa ajam googa, wa samaawu asamaan, ndax ci la aaya bi tàgg yonent bi wàcc ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aboubacar kontaan, saxaaba ya kontaan, Omar ibn Xataab ak ñëpp di manifester. Aboubacar mi dégg waxi mag jooy ne bu diine ji xasee mat lu fi yonent bi defati. Aaya bi da koo tàgge de, yéen a xamul li xew rek, waaye lu néew la dundaat door a génn àdduna. Kon ñetti xaja ngoog yu mu xaj njëkk muy gàddaay yi. Gannaaw bim gàddaayee wenn yoon la xaj, muy xajatul widaa. Su ko defee nag, wala hu aji nekk la ñeel ko xayru xajji lu dul xajam ya, umrun ay umra. Umra nag am na ñu ne ñeenti yoon la umra, ñenn ñu ne ñetti yoon, waaye lu ci mën a am maam Xalifa ne xad naa la xamee na min rabbi ci boromam maa yasaaw la ko soob ca umra ya. Arbaun ñeent, xad saxat wér na, wa qiila waxeef na ne salaasun ñett la. Wali kullin ñeexal ne ku mu ci umra yi wala ku mu ci ñett yeeg ñeenteel bi an baawu solo min haati ci yére. Ñi ne ñett xamal nañ ko argument yu wér, ñi ne ñeent la xamal nañ ko argument. Moo tax mu ne wali kullin aji nekk la ñeexal képp ci ñaari xibaar yu wuute yile, ñett ak ñeent, an baawu ak solo ay solo min haatihi ci yi, min haatihi ci umraam yile. Kulluha yépp nag, tàbbal na ko fii si qeexdatin ci weeru digg. Weeru diggi tabaski ci la tàbbal umraam yépp. Xat xakaa nettali na za lii man ki nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko i'tinaawu ak sonne bi fi amri nabi ci mbiram yonantu boppam la ci namu. Man mi nga xam ne sama xëy ak sama ngontu lépp muy liggéeyal yonantu bi, maa leen xamal ne xumraam yépp bu dee ñett mbaa muy ñeent ci weeru digg la ko def. Loolu moom maa leen ko ci xamal. Ñu ne ko nag Mu ne buddunuhu gëléemam ya fii sal xajji ci xaj gu mujj gii di xajatul widaa, bëri na bëri goo xam ne xadru sini fa tolloog xatam yim dund, muy 60 xat ak ñett la dund, 60 gëléem ak ñett moom la joxe hadaaya ca Kaaba ga ca xajam googa, ñi reen di ko jox ko fuqaraa yu masaakin yi loj ko. Wa kaza naka noonu mislu budunihi kem gëléemam yëla tamit de mutaqaawu jaam yam goreel. Ndaw bayti bu fasaa, lii arab sax mënu ko wax. Budunuhu fi dal xajji qadru sinihi wa kaza mislu budunihi l utaqaawu, kenn musu ko wax. Góor ak Yàlla gi nee na at mi yonentu bi jël na lu mat 60 gëléem ak ñett def ko ay hadaaya ñeel fuqaraaw yoog masaakin ci xaj ga. Waaye gile xaj tamit jël na 60 jaam ak ñett goreel leen. Kon moom ma ngay feetu anniversaire u dundam ga ci goreel cay jaam, libéré leen 63, reen loj lu ca ay gëléem tamit mu ñeel fuqaraaw yeeg masaakin yi, mu tolloog at yim dund. Kon nag xaj gaa ngóog ci yonantu bi, xumra yaa ngóog ci yonantu bi. Li ci des nag yi la yëpp dama la ko tuddal tuddal mbëmbëstal ci xare yaag njàngal yaag li ci xaju. Dama la ko bëgg a farañ fànceel nag ci njàngaleem maam Khalifa benn par benn nga ban koo xam, rawatina nag xaswatul Badar. Waxoon naa la ne la xareem yi 27 la. Xare nag boo demee ci xaamuus, bu ñu waxee xaswatu mooy xare boo xam ne yonentu dafa caa teew, la ñuy tuddee xaswatu. Loolu la xaamuus gëm. Bépp xare boo xam ne généralu guerre ba teew na ca rek, xaswatu lañ koy tuddee. 27 la. Bu ñu waxee saraya muy jamoo sariyatin, mooy boo xam ne moom demut waaye fa xeble. Waaye bu ñu ko waxee ci baat bi, bu ñu ne saariyatu nag mooy ñàngal goo xam ne bëccëg la jug. Bu ñu ne sariyatu mooy ñàngal goo xam ne guddi lañ dem, demi mu ngi bàyyi ko ci saraar ak yasri. Waaye buñ ko waxee ci adat, ci boo delee ci xamu sariyatu lim bi, fu ñu ko waxee rek ñu ngi ci namm lu dooree ci 50 bakkan ba 300, loolu la ñuy tuddee sariyatu. Mawaahib ne sariyatu ñu ngi koy tuddee lu mat 100 ba 500, du ko paase. Bu ëppee 500 ñu tuddee ko leneen. Bu ñu ne manqab namm ko ci xare, fu ñu ko waxee mooy 30 ba 40. Bu xëppee 300 jëm kaw dañ koy tuddee jeysu. Su matee 4000 ñu tuddee ko jaxfal. Bu matee 100 jëm ba 1000 ñu tuddee ko katibatu. Kataayib jamoo katibatin. Bu nekkee armée bu rëy bu mag ñu tuddee ko alxamis, kooku mooy jeysul azim. Kon xare yi noonu mooy seen tur yi pour nga mën koo xam. Waaye xare mi yépp boo koy jël, am na ca xare bu ñuy tuddee Bawaat, moom la njëkk a tudd, waaye njëkkut ci xare yi nag, ndax nee na fa maxaasihi in turit buwaatun, dañ ko wax buwaat di ko wax bawaat. Waaye gannaaw bawaat am na bu mu tudd Usayru, moom tamit tudd na ko waaye njëkkut. Boobu Usayru am na bu ñu tuddee Abwa. Abwa nag moo njëkk ci xare yépp. Lu ko waral? Abwa moom la ñuy tuddee xaswatu Waddaan. Moom aw doj la wu nekk diggante Makka ak Madina. Xare boobu bi muy xew booba yonentu bi 12 weer la am Madinatul Munawwara. Diggante doj woowa ak Madina 7 maayil la, ñii ne 8. Waddaan sax léegi dëkk la bu mag ci dëkki Màkka yi, bokk na ci ndeyi dëkk yi di Jidda mel, Taayif mel ko, ni la Waddaan mel tamit léegi. Boo demee xujjaaj yi baxi ko Madina, foofu la ñuy bëttee jëm Màkka. Xare bi ba muy xew, yonentu ba muy dem, ka mu bàyyi woon Madinatul Munawwara mooy Saad ibnu Ubaadata.
Ba ca yonent bi dem, 60 nit rekk la ànd ak ci ay saxaabaam. Booba li ko taxoon a jug, bëggoon a dajeeg waa Quraysh seen njëgg ma ak Bani Damrata. Yàlla dogal na ba muy dem fekk na ñoon jàll nañ, xare sonnu taxam, waaye comme ngànnaayu na bàkki jaasi rek, doonte xeexut, ñu tuddee ko xare, ndax teew na ca fa ñuy war a xeexee. Bi ci tegu ci xare yi bokk na ci xare boobu ma wax la, ndeysaanam bi nga xamee na ni Quraysh ko tax a jug ak Bani Damrata, seen sang ba waa Bani Damrata di Dumratu, seen sang ba tudd Mujaddid ibnu Amru ad-Damriyu, fa la ko fekk nag moom ca Abwaa, mu jaayanteeg yonent bi, def ak moom maanaam ne ko daal dootuñ xeex ak moom ci kaw suuf, duñ dimbale tamit kuy xeex ci kawam. Yonent bi dem, kon yoonam wa sooyut. Ñaar yi fa ko taxoon a jug, benn ba rëcc na muy njëgg ma, waaye beneen bi moom moo mujj na sotti. Ñam naroon a xeex ak dañoo mujj def ak moom musaalaxa. Ñaareelu xare ba mooy xaswatu Usayr. Boobu xare mi ngi ko doon def pour ci benn place bu ñeexal Bani Mudlij. Usayratu tasxiir la su ko defee, waaye place lañ ci namu, waa Bani Mudlij ñoo ko moom. Du ko defee yonentu bi génn na fa ci weeru ndey ji koor. Booba 16 weer la xamagu Madinatul Munawara. Ba muy dem diine ngi yokk juróom, maanaam 150 nit la ànd ak ci ay góor. Xam nañu wax ne sax 200 nit ci muhajirin la ànd ak 30 gëléem. Dañ ko doon toggoo xante, bu ñuy waree ba sonn dox, ñeneen ña war, ñeneen ña war sonn, ñoo ngi def noona. Li ko taxoon a jug yépp mooy njëggam Qurayshi ma ci diggante Makka, moom fekk place bi ngi ci diggante Makka ak Saam. Booba waa Quraysh seen njëggama xalal ja dafa bari lool ba jéggi dayo. Dañoo am xalal yi yépp, dañoo tëdd ci xalali saxaaba ya, tëdd ci xalali yonantu bi. Moo tax fu ñu leen déggee rek dañ leen di jéem a gàttandu pour jot seen xalal ya. Njëgg mi yonantu bi doon gàttandu ji nag ca Usayra nekkoon na 50,000 diinaar ak junney gëléem. Xam nga loolu ay milliards la. 50,000 diinaar ak junney gëléem. Ki jiite woon njëgg ma mooy Abi Sufyaan, ànd ak ay góor. Góor yooye bokkoon na ci Omar ibnul Aasi, Maxramatu ibnu Nawfal ca la bokk. Seen lim ba ñoom góor ñooñu ñëpp doon garde njëgg ma ànd ak Abu Sufyaan 39 lañ. Ba yonent bi di hegg place boobu di Usayratu, fekk na ñoom jàll nañ. Moo tax sonn ñoo xeex, fekk na jàll nañ. Ñetteelu xare bi mooy Buwaat. Bu la neexee nga fatxa ko ne Bawaat. Moom timit doj la ci doj yi Juhaynata. Yonent bi dem na fa xare ji ci weeru Rabiil awwal, muy weer wim juddu. Booba nag 13 weer la defoon Madinatul Munawara. Bii moo jiitu bu ma wax léegi, bii mooy ñaareelu xare bi, ndax bale 16 weer la, bii 13 weer. Bu njëkk ba 12 weer la. Bii mooy ñaareel bi nag di 13 weer bi ma la nettali léegi nag, muy Usayratu, mooy 16 weer, kooku mooy ñetteelu xare ba. Lu ca mën a xam, ba muy dem mi nga ànd ak 200 nit ci muhaajiriina yi di gaarlu njëggam Quraysh yi ma rek ba tey. Njëgg mi nag lu bari woon la xalal. Yoon bi 2500 la ci ay gëléem. Ki leen jiite woon Umayyatu bnu Xalaf moo jiite woon njëgg ma, ànd ak 100 nit ci waa Quraysh. Bi ko yonent bi yëgee, ànd ak 200 nit pour demoon di leen gaarlu ji. Yàlla dogal ba muy dem fekk na ñoom jàll nañ, sonn ñoo xeex ak ñoom. Ba ñuy dem ci xare bi le, drapeau bi Saad ibnu Abi Waqaas la ko joxoon. Ki mu bàyyi woon Madinatul Munawara mooy Saad ibnu Muaz, moom la fa bàyyi woon. Ñetti xare yile Ñoo yi jiitu. Ñeenteelu xare ba la ñuy tuddee Safwaan. Safwaan mi gannaaw Usayratu la xew, 10 fan rek la moo dox seen diggante. Li ko taxoon a jóg mooy gaarlu njëggu Qurayshi ma. Ba yonent bi di dem, kam bàyyi woon Madina mooy Zayd ibnu Harisata ak Kars ibnu Jaabir. Yàlla dogal ba muy dem, tombeeg njëgg ma dem na, sonnu ta dal ci seen kaw, sonnu caa jot. Kon ñeenti yoon yonent bi génn na ko di gaar lu njëggam Qurayshi ma. Ñeenti yoon yëpp dañoo sooy, sonnu ñoo jot ca njëgg ma. Moo xam Bowaat la, Xusayratu la, Abwaa la, maanaam Safwaan la, yile yëpp ñeent lañ yoo xam ne yooyu ko tax a jug, waaye benn sottiwut ci. Bi ko defee nag, gannaaw xare yile, Bani Sulaymin ñëw na fa Sulaymun ca xare ya la, wax naa la ko, Qaynuqaa ca la, Surayqun ca la, Xarxarul Kadri ca la, Xaaratu Sawa mooy lokki goo xam ne dafa peeg ji barab ca la. Waaye nag comme Safwaan Badara ci tegu, dama lay njëkk a nettalil histoire Badar, danañ ci yàgg nag. Su ma ci bàyyee ko door a ñëw ak yow ci xaswatu Salimun, door a ñëw ci Qaynuqaa, door a ñëw ci Surayq, door a ñëw ci Xarxarul Kudri, door a ñëw ci Xaaratul Sawa. Badar gile daal mooy xare bi ëpp victoire ci jullit ñi. Ci la raayaay lislaam yëkkati ko, dootul daanooti ba péncam Yàlla. Ci la yonent bi xamee victoire bu kenn mënta weddeeti ci kaw suuf. Mi ngi xew bisab àjjuma, 12 fan ak 7 ci la xare bi xew. Ci weeru koor la tombeek. Booba yonentu baa ngi xam Madinatul Munawara 10 weer ak 8, muy 18e mois bi la, ci ñaareelu at dugg ci gàddaay ga. 17 fan ci weeru koor tombeek bisab àjjuma. Waaye 12 fan nag lañ génn dëkk bi. Waaye xare bi moom mi ngi door a xew ci 10 fan yaak 7. Kon xam nañ juróomi yoon, 5 fan ci yoon wi avant ñiy xeex. Amul benn xare bu ko niru ci ngëneel ak ci victoire ak ci koom-koom. Xuday bii rek moo ko xaw a jege, waaye fekk bii sax du moroomam. Badru nag la ñuy wax, lu tax ñu tuddee ko ko, ñu ne teen la. Génn góor gu ñuy tuddee Badru bnu Quraysh moo ko gasoon, ñu far tuddee ko teen ba, place ba. Ñenn ñu ne déedéet, Badru daal génn góor gu bokk ci Bani Damrata la, dëkkee woon ca place ba, ñu far askane ko ko. Ñu ne Badru teen la, tuddee nañ ko ko ngir selluwaayu ndox ma ak wërngeeluwaay ga, ron gim ron moo tax ñu tuddee ko ko. Lu ca mën a am, 20 farsax ak 8 la moom ak dëgg diggante moom ak Madinatul Munawara. Li gën a wér nag, dañ koy góoral, Badru la ñuy wax, waaye duñ ko jigéenal. Muzakkarun laa mu annasun. Da ngay wax ne haada badrun, doo wax haadihi badrun. Yàlla nga koy tuddee ci téere bi Alquran yowmal furqaan wa yowmal furqaani. Kon moom la Alquran tudd na ko ne wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillatun. Xare bii nag yonantu da doon ndogaale ji njëggam Abi Sufyaan. Ndax booba ñoom tamit ñoo yóbbu xalali jullit ñi rek. Yonantu bi yëg ne Abi Sufyaan war naa dëpp, mu joxe ndigal ne daal nañu armé wu dem dogaale ji njëgg ma. 313 nit moo doon seen lim. Léegi nag Abi Sufyaan naka jekk dafa daan wut lu xibaar di laajtelu lu ngeen dégg ci xibaaru yonantu beeg suñ njëgg mi. Bañ mujj xamal ko ne préparé na ngir dogaale sa njëgg mi. Ci la teggi aw yoon luye benn waay joo xam ne ku man liggéeyam la, muy Damdam nu Amri al-Ghifari yi, yónni ko Makka ne ko boo demee ñëwalal Quraysh ne leen bu ñuy yéex ñàkk seen xalal ji, lu ñu xam ci armée nañ ko armé wu, lu ñu xam ci ay jàmbaar nañu génn dogaale ñëw gasandu si ñu.
Lii ba mu yomee dam-dam, mu dem ba jub dëkk ba, ñaas boppam, xotti yéreem ya, yokk pour yokk xay wi rek. Waaye ndeysaanam njëkk muy dem nag, fekk na génn jigéen gu xam gént gu ñu tuddee Atikatu. Gént na gént goo xam ne daal tiitloo na ko. Mu bàyyi ba suba mu dem nettali ko Abbas mbokkam mi, ne ko: "Loo gént?" Mu ne ko benn waaju war géléem ñëw ba ci xuuru Makka, mu yuuxu ne: "Hee, alaa infiro yaa ahlal xadri li masaari'ikum." Mu wax ko ñetti yoon: "Hee, génn leen yéen waa xuur wi, jëm ci seen nërmaluwaayu xeex." Ñetti yoon la ko wax. Ma gis nit ña dajee di topp kàddoom googa di yuuxu. Mu waxaat ko, waxaat ko ba muy ñetti yoon. Ma gis mu jël aw doj, foree ko ci suuf, sànni ko, mu fettax, waaye doj yooyu daal xamul fenn ci suufu Makka, ci dëkki Makka, këri Makka yi, lu dul ba dugg na ca. Xamul benn néeg lu dul dugg na ca. Man daal xam naa ne nag lii daal mënumaa firi gént, waaye du doon jàmm, waral sa nit ñi, maa ngi la koy xamal yow Abbas. Abbas na ko: "Naxem sama digganteeg yow. Xibaar moom bu ko ñaar xasee dégg rek, bu génnee ci ki ko xam, kum dem rek dana siiw. Loolu sax bu yàgg ba la woon, waaye léegi boo xalaatee dara, boo ko waxut ci sa bakkan sax, bootul gaa yi commencé ko publier ci réseaux sociaux yi. Bi réseaux sociaux yi, xaw ma réseaux sociaux yi, ba ñu xewee ba léegi, kenn mënta nëbbati secret. Di sos rek, léeg-léeg ñi monté ay wax, léeg-léeg ñi def montage jëmm. Kuy wax di bay monté fen, kooka xam nga ne kon bu gisee luñ mën a annoncé wala mu koy tasaare, waxatuñ ko. Xaw ma réseaux sociaux yi lañ koy wax, xaw ma réseaux sociaux yi. Xew ba léegi secret amatut. Loo waxtaan ak sam néeg, boo xëyee gaa yi publier ko. Ñoom ñaar a xam xibaar bi. Moom tamit Abbas dem waxtaan ceeg mbokkam Walid ibn Utbata, xaritam la woon lool nag, ne ko: "Sama jigéen bi de gént gi gént jaaxal na." Wax na ko ko. Walid ibn Utba moom kenn moom la ko wax, moom te mu dem wax ko baayam. Kon ñeent yëgagum nañ ko. Ba ko ñeent ñi yëgee, mu tasaaroo Màkka. Ba xibaar ba hegg ci Abi Jahlin, mu ñëw ci Abbas ne ko: "Yéeg na ñuy bëgg a lëjal seen góor ñi xoote bi yonantu, mënuñ koo dékku, seen jigéen ñi commencé di xoote gént, di gonte ak xoote ak yonantu, feen ko teg, te seen yonantu bi mbiram yi ci gént la tàmbalee woon. Léegi nag yéen waa Bani Abdul Muttalib ay yonantu ngeen ba ci seen jigéen ña." Mu ne ko: "Lan la?" Mu nettali ko gént, gént ak Aatikat gu foogutoon ne yëg na ko. Waaye nag maa ngi leen di xamal, dañ leen may ñetti fan ci li mu wax noonu. Bu dara xewut, danañ bind ab leetar taf ko ci Kaaba gi ne antum, ne daal antum akzabu ahli baytin fil arab, ne yéen a dàq nar ci arab yi. Teqalikoon na ñoom ñaar, mu mer lool moom Abbas. Jigéenam ña dégg nañ ko ñoom tamit mer ña wax ak si ko, ne ko: "Lu tax Abu Jahlin mile di ak ndaama, boole ko nekk ku sew ruuj, làmmiñam ñaaw, wax la wax jile, daloo ci kawam? Bu la sa deret xeñul, ñun suñ deret xet nañu, boo ko fajut ñoo koy faj." Moom tamit nag deretam xeñ ko, mu ne: "Bàyyil ma dem." Ñetteelu fan ba nim génnee dem wëri Kaaba ga rek, mu dégg Abu Jahlin na nga, ma nga gis Abu Jahlin na ngay daw. Mu foo ne dafa koo ragal moo tax muy daw. Ndeke Abu Jahlin dégg na loo xam ne ni kii déggut ko. Lu mu dégg? Dégg na dam-dam mi ñëw Màkka yuuxu ne: "Yéen waa xur yi ñi fi dëkkee, génn leen dem suqali seen xalal jaak seen bakkan ya, seen bakkan yi mbokk ya. Gaaw leen, lu toy mata, lu toy mata, amwaalukum maa Abi Sufyaan qad arada laha Muhammad maa ashaabihi wala ara an tadrukuha alxawsa walxawsa." Lii la wax rek. Fekk Abi Jahlin dégg na ko, waaye Abbas moom déggagul ko. Abbas dawi Abi Jahlin yi soxlaal na ko, Abi Jahlin lii mu dégg tamit soxlaal na ko. Foofa rek ndeysaanam la Makka commencé ku ne jug, ku mënta dem xam nga koo teg sa place pour mu demal la. Kenn ci Makka, seen sang ya kenn desu fa, xanaa Abi Lahab kese. Te moom ba mu mënta dem tamit dafa yebal Aas ibnu Hisham ne ko: "Kaay toog sama place, xamee loon nga ma 4000 dërëm, léegi jëlal loola dem wuutuma mu wottee la ko."
Moo tax fekkee Badar, waaye bi ñëwee Badar ba koy nettali, waxoon naa la ko, 7 fan lañ ca teg mu dee. Ndax ko koy nettali dafa mer song ko, kooko song ko, jabaram dimbali ko, mu dal ci kaw, mu dóor ko, mu soppeeku góom boo xam ne day wàlle, mujj dee. Dee na lu mat 3 fan ñu door koo mën a suul. Bañ koy suul sax dañoo gas pax rek jóge ko ca, kenn ñi mut koo jege. Doom yi sax dañ ko doon daw ci jàngoroom ja. Waxoon naa la ko. Ñëpp a daw ke ñëpp a dem, ku mënta dem xam nga koo xebal. Umayyatu bnu Xalaf fa bëggoon a toog ndax mag la. Uqbatu bnu Abi Mu'ayt ñëwal ko ak benn xànd ne ko cam ñëpp génn, yow jigéen nga, boo xeboo toog fii rek tey te ñi lay cuuraayal, wala nga toog fii di jaaru. Ba mu ko waxee loolu, deretam xeeñ ko, moom tamit mu mer. Gannaaw ba mu ne ko qabbaxaka Allah wa qabbaxa maa jita bi, li ma wax a bon. Man kay dooma fi bàyyi daal tatak mer rek jug. Fekk moom yonentu fa ko mos a tëkku, mu ragal ne bu demee fa dana fa dajeeg moom. Moo taxoon mu ragaloon dem, waaye dem na de, waaye jigu ko de. Su ko defee Umayyatu mile, boo gisee mu ragaloon, dafa déggoon ci Saad ibnu Muaz mu ne yonentoo wax ne ana sa aqtuluhu. Wa fi riwaayatin kaana Umayyatu qad samia min Saad ibnu Muaz anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala sa aqtuluhu. Qaala Umayyatu inna Muhammadan laa yakdibu walam yazal mutaxawwifan min dhalika. Looloo waraloon mu ragaloon, waaye mujj na dem. Ba ñu dajee ñoom ñëpp waaj takk seen bagaas yi war a génn pour dem xare ji. Départ nañ pour war a dem. Ñu ne dañoo ragal nag daal, ñu ne Bani Bakar, histoire wax na suñ diggante, ñi ragal buñ demee ñi ñu huutuñu gannaaw dal ci suñ kaw jigéen ñi, suñ xale yi jàpp leen jaam. Iblis sol mbubbam Suraqatu bnu Malik ibnu Ju'sham, mi ngi bokk ci asraafu Bani Kinaanata, ne leen ana jaarin lakum, maa ko garant, dem leen, min an taatiyakum kinaanatun min xalfikum, doo am, dem leen, maa ko garant, dem leen, ñun ñoo maa leen garant, demal. Ci lañ nangoo dem, fekk dafa leen xëbar rek bëgg ñoom ñëpp ñu dee. Ba ñaari mbooloo ya dajee ba tey, Iblis mu bon mi nekk ca sàppay musrikiina ya, sol mbubbam Suraqatu bnu Malik. Suraqatu mi mooy sangab Kinaana te yëgutoon ne sa xare bi xew na. Téye ci loxob Xaaris, moom Iblis mi sol mbubbam Suraqatu, téye ci loxob Xaaris ibnu Hisham. Waaye daal ba mu gisee malaaka yay wàcc, Jibril wàcc kaalahu, Mikaayil wàcc kaalahu, téye laxab ak fas ga rek mu daw, nakasa ala aqibayhi. Xaaris ne ko foo jëm? Mu ne gis naa lu ngeen gisut, laay tey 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 ngeen dee. Inni ara maa laa tarawna de. Départ ñoo tax ba ñu ñibbisee ñu ne waa xare bi, ñu ne Suraqatu bnu Malik daal moo ñu trompé, moo ñu rey. Fekk ba bañ ko waxee ba mu dégg ko, mu ne billaahi yëgu ma woon dem ngeen Badar yi xeex yi sax, yëguma ko sax, xaw ma woon ne sax dem ngeen foofa ba xeex ba di xam. Ndekee nag gannaaw si gi nag lañ door a xam ne ndeke Iblis a sol mbubbam ma. Léegi nag xéeféer yi ba ñuy dem, dañoo dem ba ca Kaaba ga ñaan. Ndeke ñaan gi kat dañ doon ñaan ci kaw yonantu bi, nekk ñaan nga dañoo ñaanal seen bopp. Dañoo wax ne yow Yàlla, allahumma unsur ahdal fi'atayni wa a'lal jundayni wa akramul xisbayni. Yow Yàlla, ñaari kuréel yi ka ca gën a jub yoon, Yàlla nga ko dimbale, kookaay yonantu bi di. Ñaari soldat yi ka ca gën a armée yi ka ca gën a kawe, Yàlla nga ko dimbale, kookaay yonantu bi di. Ñaari kuréel yi ka ca gën a tedd, Yàlla nga ko dimbale, ndeke kookaay yonantu bi. Léeg-léeg ngay ñaan waral nit, ndeke da ngay ñaan ñeexal ko. La nga doon ñaan waral nit ki, ndeke da ngay ñaan waral sa bopp, moom nga ñaan ñeexal ko. Ba yonantu bi dem nag, war naa génn 12 fan ci weeru koor. Omar ibnu Ummi Maktum la bàyyi woon ca Madinatul Munawwara, mu war a jiite jullit ña ci waxtu julli yi, nekk mbokkam Bani Amir ibnu Lu'ay. Booba nag Lansaar musuñoo génn dem di xeexi, xamuñu woon loolu. Xaci dajeeg seen noon di xeexi, musul leen, musuñ koo am mukk, musta am. Lii mooy seen première fois loolu di door a xam. Su ko defee nag, yonent bi yóbbu na armeem ba ca biiru Abi Utbata, ca moom ak Madinatu Munawwara benn mayil la. Mu commencé di xool ñu ndaw ña di leen fomm ne dem leen ngeen di ñibbi. Ci la këm njëkk a fomm mu nekk xale mooy Baraaw ibnu Aasib, ne ko demal. Ñaareel ba mooy Abdullah ibnu Omar, ne ko yéen ay xale ngeen, dem leen, bu leen dem, bu leen dem ci xare ba.
Dem leen ngeen toog, bu leen dem. Xam na ci juróom-ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo toog, ñoom tamit demuñu. Ñii dañoo feebarle, ku mel ni Sayyiduna Usmaan demut, soxnaam Ruqayatoo feebar, gannaaw si gi sax la génn àdduna, fekk yonentu baa nga Badar, moo ko defar, sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko, yonentu bi jaar ca xabru ba ñaanal ko. Talxatu ak Saïd ñoom ñaar kenn demut, yonentoo leen yónni woon ne dem leen ngeen rajul ma njëggam Abi Sufyaan mi. Ñoom ñi jaar di dox ba yegg place bu ñu tuddee Xisaar. Bañ fa yeggee ñi nëbbatu, ndeke njëggam a romb na leen te yëguñu ko. Ñu jotale xibaar ba ba mu yegg ci yonantu bi, ñoom ñi départ dem Madina, xamuñ ne yonantu bi génn dem Badar, ñu juwaloo. Loolu tax ñoom ñaar demuñ. Juróom ya ca des yëpp nag yonantu bi xam ne dañoo toog demuñu, ci waa ansaar lañ. Wax naa la ca juróom-ñett lañ, wax naa la ñett ña muhaajiriina lañ, juróom yi nag waa ansaar lañ. Abu Lubaana tam moo ca jiitu, demut. Yonantoo ne ko dellul, dañoo dem ba ci yoon mu ne ko demal Madina xaar ma. Aas ibnu Adi al-Ajlaaniyu demut. Yonentoo ne ko demal ci ahlu awali nga huutuma fa. Xaaris ibnu Xaatib demut, yonentoo ko yónni woon mu war a bàyyee ko Rawxa jëm ci Bani Amrin ibnu Awfu, demut. Xaaris ibnu Sammata demut. Xawaarit demut. Xawaat ibnu Jubayru demut. Ñoom ñaar ñile muy maanaam Xaaris ibnu Sammata ak Xawaat dañoo toggoo woon gëléem, Yàlla dogal ñi daanu, ñoom ñaar ñëpp damm, yonent bi ne ñibbi leen. Xare bi nag xéeféer yi danañ mat 1000 à peu près, ndax seen ñaari xale, kenn ka sax nit ku ñuul la, dañoo demoon ca teen ba di nàndali. Hamsa toog Aliyu jàpp leen, yóbbul leen yonantu bi. Fekk yonantu bi julli, ci lañ leen laaj, ñu ne ñun de dañoo yónni woon ndox rek. Ndax yéen da ngeen a ànd ak Abu Sufyaan wala da ngeen a ànd ak Abu Jahlin, waaye ko ca kii ba, ci ayir bi ngeen bokk wala ci nafiir bi? Ñu ne ñun de ci nafiir bi lañ bokk, nafiir Abi Jahlin, ñoo ñu yónni woon ndox. Gaa yi dóor ko, dóor leen dóor yu métti, laajaat leen ndax bokku leen ci Abu Sufyaan ngeen, ñu ne Abu Sufyaan lañ ànd ak. Fekk yonent bi nga julli, mu sëlmal rek ne yéen ba ngeen leen dóoragut lañ leen waxoon mooy dëgg, ba ngeen leen dóoree lañ leen wax du dëgg. Yéen dañ leen a fen ngeen bàyyi leen, ñu wax leen dëgg ngeen dóor leen. Kenn du yonent bi. Fekk moom xam na loolu te fekk xamuñu ko. Fekk ña nga bokk ca nafiiru Abi Jahlin ba, waaye dañ leen dóor pare bàyyi leen, gaa yi xale ya daw. Lañ leen laaj nag, ñu ne moom ba laaj nañ leen ne waaw ana gaaya, ñu ne ñu ngi fii ci xuur wi, sori wuñ dara. Ñu laaj leen ne leen ñoom ñaata lañ, ndax nuñ toll, ñu ne hee bëri nañ nag. Ñu laaj leen ñu leen ñoom ñaar à peu près bët bu set yonentoo leen laaj lu ñuy togg ci gëléem, lu ñuy lot ci gëléem pour di ko xewloo. Mu ne ko à peu près daal léeg-léeg juróom-ñeenti gëléem, léeg-léeg 10 gëléem, ci diggante bii daal ci la ñuy baagante. Ci la yonent bi moom ko mën a ak calcul la, mu ne 100 000 nit lañ, mbaa junne yu manqué tuuti, 900 daal jëm ba 1000 moom la ñuy toll, moo tax ma wax la loolu. Kon nag loolu la leen wax, ñi xamal leen ne noonu lañ demee de. Su ko defee ñoom ña ngay ñaan, yonent bi ndeysaanam génn ak 313 nit, ndax moo leen wax ne leen seen lim bi moo tolloog limu Taaluuta ba muy dajeek Jaaluuta. Yéenay tolloog limab maanaam rusulullahi mursaluuna yi, seen lim bi lii la. Moo tax sax ulamaawu siire ne seen tur ya ñoom ña fekkee Badar, ku ki def tawassul tudd leen, ñaan sa soxla, Yàlla faj ko. Yonent bi xool leen ak seen néew doole ga. Xoolal tey li ñuy toll ni ñetti fas lañu am, ñenn ngeen ne ñaar sax. Xam na ñu ne Miqdaad moo ca am fas ak Mursid ibnu Abi Mursid, ñetteel ba ña ko wax dañ ne Subayru tamit xamoon na fas. Lañ xamoon ci gëléem yépp 70 gëléem la. Yonent bi sax dafa doon toggoo, bu waree ba ci kanam ñu àll yu war demeet, noonu lañ doon toggoo xante. Fas wa muy fasu Miqdaad moo tuddoon ay suub. Subayru yoo am naw fas moom ak Mursid ibnu Abi Mursid, lii lañ woon ba ñuy dem. Yonent bi xool leen, 70 gëléem la ñu xam, ñetti fas. Boole kook dañoo fàndaañu, ñi xamuñu dàll yuñ sol, ñenn ñaa nga rafle wa xamuñu yëre.
Mu ñaan ñaanam gu siiw ga ne: "Allahumma innahum xufaatun fa ahmilhum." Sa gaa yi dañoo fàndaañu de, Yàlla dëgg dëgg seen tànk yi dox. Yow Yàlla, Yàlla nga sëf leen bu ñuy ñëw, Yàlla nañ war. Mu ne: "Allahumma innahum uraatun fa aksihum." Yow Yàlla, dañoo rafle, Yàlla nga xoddu leen. "Allahumma innahum jiyaaun fa asbihum." Waaye "Allahumma innahum aalatun fa aghnihim." Yàlla nangu na ñaan nga. Mbooleem ña doon dem Badar boole koog di dox, ba ñu ñibbisi dañoo war. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon yére, ba ñu ñibbisi dañoo xodd bëri yére ba xam bay maye. Ña xiifoon ñëpp dañoo regg, ñi ñàkkoon ñëpp dañoo xoomal. Kon ñaan nga Yàlla nangu na ko. Départ nañ, yonent bi jël na drapeau ba, benn ba nekk ca kanam, mu jox ko Mus'ab ibn Umayri, moo koy féetee kanam nag. Mus'ab moomu doomi Hisham la, doomi Umayri la, Umayri doomi Hisham, Hisham ibnu Abdu Manaaf, Abdu Manaaf ibnu Abdi Daar. Amaan na yeneen ñaari drapeau yu ñuul, benn ba Ali ibnu Abi Talib la ko jox, benn ba nag waa Lansaar la ko jox. Gaa ya départ nañ, ña ngay toggoo gëléem ya, 70 gëléem lañ xam. Yonent bi moom dafa toggoo woon ak Aliyu moom ak Mursid ibnu Abi Mursid, toggoo na ak moom. Keroog la leen wax ne: "Maa antuma bi aqwa alal masiri minni wa maa ana bi aghna anil ajri minkum." Xëpp leen ma kartan ci mën a dox. Kon nag naay dox di war, ngeen di dox di war, ñii xaylante, ñii xawante. Waaye man tamit gënu leen maa bëgg yool. Du ne damaa doylu yool walis leen, ni ngeen bëggee yool laa bëgg yool, te dox bi yool a ngi ci. Kon nag nañ koy xaylante rek. Su ma waree war war, ngeen dox, su ngeen waree war war, man ma dox, mu jeex. Dox nañu ba jege fu ñuy tuddee Safraa u. Ci la yonent bi yónni Bas-Bas. Bas-Bas muy Bas-Bas Amru yi al-Juhaniyu ak Addiyu Saxbiyu al-Juhaniyu, ne leen: "Dem leen ca teen ba, ngeen gëstul ma ay xibaar, maanaam ci njëggam Qurayshi mi." Ñoom ñaar dem nañ yësal seen gëléem, seen gëléem nga ci wenn tund wu jege Badar, ji sàcc ak déglu, ñi dégg ñaari jéebéer a ngay waxante ne: "Waay waay, lebal ba bu subaa mbaa gannaaw suba ci lay njëgg mi ñëw, ma man cee liggéey fay la." Kenn kaa nga wax moroom ma ne ko: "Innama tariddu l-iiru gadan aw ba'da gadin fa amilu lahum summa aqdiyaka, summa aqdiyaka, summa aqdiki." Su ko defee ma man laa fay. Jigéen lay wax ak su ma def ko rek fay la. Mu ne ko d'accord. Ñoom ñaar ñibbi nañ, wax nañ yonent bi ne ko njëgg mi suba mbaa gannaaw suba, déggee nañ ko ci ñaari jéebéer, indil ko xibaar bi. Abi Sufyaan am na xibaar, teggi na. Dafa ñëw rek ba muy yegsi ci Badar rek, dafa teel a ñëw. Suba lañ doon xaar ak gannaaw suba rek mu far ñëw ci bis bi. Ba mu ñëwee mu laajte ndax gisu leen fi ñenn ñu fi ñëw fii di gëstu de ci teen bi. Mu fekk fa ay nit, ñu ne ko gis nañu fi ñaar ñu war a gawar. Ñëw nañ daal ba si kanam ñu dawal dem. Mu ne leen: "Waaw, fu ñu toogoon?" Ñu ne ko ca tund wale. Mu dem fekk fa ay nefere, ay cabinet yi gëléem. Mu toj ko, fekk ci ay saal. Mu ne ñi Yasriba lañ bàyyee ko, booba tuddeegul Madinatu Munawwara, yonent bi ko tuddee noona. Ñoom Yasriba lañ daan wax booba. Bu fa yonent bi demee la tudd Madina. Mu ne ñii de Yasriba lañ bàyyee ko de. Ci la gaaw rek ñibbi. Fekk Damdam moom dem na ba yóbbu xibaar bi, ñaas boppam, xotti yéreem ya, ku mën a yokk xay la. Yonent bi nag bi mu ñëwee ba Safraawu googu mu kampe taxaw, wàcc ci wenn xuur, ñëwaat ba ca kanam, mu déparaat ba jege si wenn xuur bu ñu tuddee Sifraanu. Xuur la woo xam ne ku bàyyee ko Misra moom ngay sóobu booy dem di haji. Yonent bi nag war a kampe nag, dajale gaayam yi nag, war a waxtaan ak ñoom. Ne leen: "Waaw, dañoo ñëwoon ngir dab si njëgg mi. Sama xalal lang ca, seen xalal lang ci, ñun ñëpp ñu doole jël ko. Yàlla xamal na ma ne njëgg ma raw na, Abu Sufyaan dem na. Léegi nag yéen, njëgg ma ak bakkan ya, lu ngeen ca gën a bëgg?" Xam nga nit ñi xalal dafa sax ci xol. Ñoom ñëpp yuuxu, ndeysaan, ñu bari yuuxu ne ko njëgg ma lañ soxla, yonent, muy xalal ja. Fal iiru ahabbu ilayna minan nafiiri. Waaye waaye yonent bi, jot ca xalal ja moo ñu gën jot ci dajeeg suñ noon yi.
Mu ne Yàlla dëxal na ma ñaari kuréel yi, benn xiir ba mbaa nafiir ba, bu ngeen ca gën a bëgg. Gaa yi ne ko xiir ba lañ bëgg, muy njëgg ma. Yonent bi ñëkkal xar-xaramam laaj leen ko, ñu waxaat loola. Mu ne leen njëgg ma raw na, ñu laajaat leen ko, ñu waxaat loola. Abubakar a mujj jël kàddu wax wax ju rafet. Omar ibnu Xataab jëlaat kàddu wax wax ju rafet. Saad ibnu Ubaada te jël kàddu ne ko yow yonent bi digleel, loo digle ngi def ko. Boo ne woon nañ dem ba ca Adan, wallaahi ñu fekk la fa. Boo yoon boo doxoon ne Adan lañ jën, Adan Ibyana nit la woon ca nit ñu njëkk ña, billaahi boo xoote woon foofa ñu fekk la fa. Ci la Miqdaad ñëw ne ko yow yonent bi am di li ma amaraka laa, li la Yàlla digal wéyal ko, fa nahnu maaka. Ñun duñ wax la banu Israël waxoon Muusa, idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun, duñ ko wax, loo digal ngi def ko. Yonent bi nag xelam door a dal, mu ne ah njëgg ma nag raw na, waaye nag nafiir baa ngay ñëw, Abi Jahl na nga na la génn na ànd ak nitam ña war a ñëw, ñu war a dajee Badar, kon fokk xeexam. Yonent bi départ na ba jege Badar nag, ci la yónnee Ali ibnu Abi Talib ak Zubayr ibnu Awaam ak Saad ibnu Abi Waqaas ne demal leen ma ca teen ba ngeen gëstul ma. Fekk nañ fa benn xale bu góor, nit ku ñuul la, bokk ci Bani Xajaaj, turam dëgg mooy Aslam, ak beneen xale bu bokk ci Bani Aasi. Su ko defee ñu jàpp leen ñoom ñaar, ña ca des daw. Fekk ñoom ñu ngi jógee ko ci njëggam, ñu nga bàyyi ko ca kuréelab Abi Jahlin ba. Ba ñu ñëwee nag, Yàlla dogal ñi laaj ko, dóor ko, mu wax comme waxoon naa la ko. Yonent bi wax leen, fekk yoon dañoo fekk muy julli. Ki njëkk a ñëw nag ci musrikuuna yi mooy Ajiir. Ba mu ñëwee tamit gaa yi jàpp ko. Ba ko gaa yi yëgee nag tiit nag, waa Màkka yi seen armée ba tiit ne hee jàpp nañ seen ndaw la. Ñaar jee tamit jàpp nañ leen, ñu ngi tiit. Bañ leen dóoree nag, ñi laaj leen, ñu ne ñun de ñu nag Abu Jahl na ànd. Gaa yi dóor leen ndax am leen Abu Sufyaan, Abu Sufyaan lañ ànd ak. Yonent bi sëlma rek ne leen bañ lañ leen njëkk a wax te dóoraluñ leen mooy dëgg, ba ngeen leen dóoree ala kulli haal lañ leen wax du dëgg. Yàlla xamal na ma lépp. Ñoom nag ñoom lañ laaj fu gaay a campé, ñi wax leen ko. Ñi laaj leen ñaata nit lañ à peu près, ñu ne ko juróom-ñeenti gëléem lañuy reen lañuy loj léeg-léeg 10. Ñi laaj leen nag, yonent bi laaj leen kan ak kan a nekk ca ñoom. Ñoo ko sang yaa ngi ca nag. Utbatu bnu Rabia ma nga ca, Utbatu bnu Rabiata nga ca, Shaybatu bnu Rabiata nga ca, Abul Buxtari bnu Hisaam nga ca, Hakim bnu Hisaam nga ca, Nawfal bnu Xuwaylid ma nga ca, Xaaris bnu Amir ma nga ca, Tuaymatu bnu Addi ma nga ca, Nadir bnu Xaarisa nga ca, Samaatu bnu Aswad nga ca, Abu Jahl bnu Hisaam nga ca, Umayyatu bnu Xalafa nga ca, Nubayhun ak Munbihu di ñaari doomi Xajaaj, Suhaylu bnu Amrin, ñi ñëpp ña nga ca. Abu Sufyaan rëcc na, dem na, yegg na Màkka. Mu dégg na gaa yaa ngay génn dem di xare, mu ne dëpp naa def, dëpp leen. Innakum innama xarajtum li tamnau amwaalakum wa rijaalakum wa qad najaaha Allahu taala farji'u. Seen xalal ji moo leen taxoon a génn ak seen nit ñi, muy ñun ñii mucc nañ, dëpp leen. Abu Jahlin ne déedéet, ñun de duñu dëpp lu dul dañoo hegg Badar.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.